Président Idrissa Seck, njiitul opposition bi la woon, daal di duggoon ci gouvernement bi. Boobaak léegi njiitul opposition bi daal, nit ñi jàpp nañ ni Ousmane Sonko la. Président Idrissa Seck moom nee neen tase na ak Ousmane Sonko ba waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu fajar. Ay journalistes yu mag it yu bari wax nañ ko. Diggante Ousmane Sonko, Idrissa Seck daal, jàpp nañu ni ci ay deal la ñu nekk, wala waxtaan wa daal waxtaan wuy jur jàmmoo la pour deal. Loolu loo si jàngat?
Waaw, xam nga man loolu yëguma ko woon. Mais li ma ci xam ak Ousmane Sonko mii mu am, ak Ousmane mii nga xam ne mooy dox nii, yaakaaruma di projet bi deal dina ko yàqati. Te Idrissa Seck, ku ne mën naa yàqal Ousmane Sonko ba mu des moom. Ndax Idi, élection yi passé moo jëloon deuxième. Ñu doxal élection yi jàll, mu rek Macky Sall récupéré ko. Mu toog wax ni waxtaan naan 15 mois. Kon moom ba mu dalee deal yàgg na. Deal yooyu nag, bu dee ci la bëgg a pexew pour dem ci Ousmane Sonko, bay boo moo xam ni foofu du baax. Te xam naa nag jàmbaar ji daa ne ci yaram wu tawat ak wu sutante. Mais bu fekkee dëgg la, bu génnee dina ci wax lu leer nañ Sénégalais yi.
Est-ce que bu dee ay deal dinañ ci wax? Ndax ñoom waaye Yewwi Askan Wi nee nañu def nañu ay deal, ndax buñ tegee ñetti doxu ñaxtu, 3 avril baa ngi nii ñu waroon koo dox, ndaw ñëpp waaj, ñu jekki-jekki bind ab texte ni dañ ñoo ñaan, te mënuñoo wax ñi leen ñaan. Biñ ne armée bi, njiitu armée bi ñoom génn nañ daan ni ñun ñaanuñu kenn, suñu yoon nekku si. Kon bu fekkee dañu bëgg a doxu ñaxtu, nañ doxu, buñ bëggutu dox nañ baax te bañ see tuumaal. Mu mel ne kon ñoom dañoo dem ba si biir ay deal am ci ba tax ñu deltu ginnaaw ci mbir moomu, te bañ koy defaat woote wuñ conférence de presse wax ak askan wi.
Waaw, ba tey jàpp naa ni du ay deal. Armée du mos a jël défaite ci kaw population. Moom chaque jour mooy nekk victoire. Te jàpp naa ni waa Yewwi Askan Wi yebunu Sénégalais yi wala ñu yeb armée bi ba taxaw ci kanamu Sénégalais yi ni leen marché bi kat du mën a am le 3. Ndax waxtaan nañoo ak ñii, waxtaan nañoo ak ñii ba nu ñaan nu bàyyi. Man jàpp naa ni du loolu nu wax ni laa jàpp ni mooy dëgg.
Ñu kon li ñu weddi nag?
Non, ñu weddi loolu mooy seen xañ na seen xalaat ba ni ñun kat nan weddi teg ko ci argument bi, bu ko defee ñoom ñu ni ñii politique taxu leen a jóg. Parce que réew mi nag fi mu toll dafa laaj waxtaan. Réew mi fi ne nii dafa jaxasoo ba ku ne xamatul fu mu teg boppam. Fi ne bu il faut lu mën a xew, lu mën a xew ci àdduna, muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko, min kulli yawmin waxtaan dana am. Force daan waxtaan.
Waxtaan, est-ce que si la Idriss Seck nekk?
Non, waxtaan woowu jàpp ma ne Idriss Seck mën na koo dox.
Ñu tax?
Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Ousmane Sonko, pour jàmm ji ci am. Non, mënu ko dox.
Idriss Seck mën nañ ne fi ne nii moo gën a ponkal si politique, ku ko gën a ponkal si politique amul, te lii politique la.
Waaw, moo ci gën a ponkal, waaye boppam bi li ci newoon xaaj bépp Macky Sall récupéré na ko. Ndax barki démb keroog Thiès mi ngi wax ci affaire troisième mandat, te gaynde gu mag gi bëggul ko tudd yooyu. Te dégg ngeen ni mu ciy waxee, kon kooku moom mënatu ko doxal jàmm. Déedéet.
Moom président Idriss Seck.
Non, mënatu la doxal Macky jàmm. Moom kay na maytu ci fii ak 2024. Te xam ni muy waxee, te xam ne doole jam amoon ba mu mën a mucc amatu ko. Lii rek laa koy dimbalee moom Idi.
Am na solo.